Ça va bien et toi?
Ça va, alhamdulillah.
Maa ngi si dama andi woon benn cas.
Waaw.
Maa ngi dama doon liggéey si benn kër. Léegi rek sama patron bi. Moom man maa koy defaral néegam bi.
Xarit, da ngaa def haut-parleur wala écouteur? Nga dindi ko, s'il te plaît.
Non, non, def ma haut-parleur.
C'est bizarre. Kon jegeel téléphone bi, gënal jege téléphone bi, s'il te plaît.
D'accord, baax na.
Wo, ça va, ñëwal.
Léegi sama patron maa koy defaral néegam bi chaque jour.
Abonnement yi yéen a ngi koy jël ak doole, j'adore. 2 euros moom ku ko amul xanaa dangaa nay. 2 euros ku ko amul dangaa nay. Ñëwal ma chérie, baal ma.
Sama patron maa koy defaral néegam bi. Léegi man daal ma bale ba sëgg di xoolal lal bi, gis ci biteelu àndalaa buri bi.
Kala?
Ma sama patron laa gis buteelu àndalaa bi ci biir ron lalam, mu nëbb ko ci ron lal bi.
Waa.
Ma génnee butéel bi.
Waa xarit, lu rëy lii ngay wax toog ci xawaare googu pour lan la?
Baal ba, damay xar.
Doo dem tëju ci benn néeg nga wax lu rëy lii? Yow mën nga wax lu rëy lii toog ak xawaarekat yooyu daa ànd.
Baal ma, baal ma, tëj naa néeg bi.
Waa, ñëwal waa.
Maa ngi bés ma jël buteelu àndalaa buri bi.
Waa.
Xam nga sama patron bu góor bi ci bureau am bi ci kaw la nekk.
Waa.
Léegi man sama patron bu jigéen moom bu xëyee day dem liggéeyi.
Waa.
Ñun ñaari jànk lañ, man damay togg.
Waa, nu am nga liggéey.
Waaye may bés man daal gis naa àndalaa buri bi, xam nga man dama lay seetaan chaque jour.
Waa.
Xamee naa butéel bi.
Waaw waaw.
Ma jël àndalaa buri bi def ko ci sama café patron bi, yëpp ko ci kaw.
Pause, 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 pause. Xarit, lii kaala, pause, pause. Mbaa borom àndalaa buri Cheikh Ahmed, mbaa yaa ngi toog di déglu? Tey yow lañ andi ci table yaa ngoone lii de ba muy mujj du ma neex. Xaaral, xaaral, pause ko foofu yow. Pause. Xam naa yéen a ngi may saaga waaye maa tey. Pausal yow. Wuy ma, pardon. Dafa mel ni dama dégg ne danga ne non, dafa mel ni man maa ko déggul. Dégg naa wala dégguma? Dafa mel ni danga ne danga jël àndalaa bi yow fam ko nëbboon nga def ko ci kafeem ba pare yóbbul ko ko, wala man maa déggul?
Man la de, my bestie. Ma jël àndalaa bi def ko ci biir café bi, yéegal ko ci kaw, my bestie. Sob rek ba pare jëkkëram ji mooy loolu daal. Ma dama ko yàgg kii, dama ko nopp daal te mun ma ko woon wax. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
My bestie, ma yéegal àndalaa buri bi ci kaw jox ko, wàcce. Mu ne ma tegal ma foofu café bi, ma jox ko mu wàcce. Ma ne ma ñëw nekk ci sama añ bi, ma jékki-jékki bon fenêtre bi bu ko ubbewee mën na wax ak yow ci waañ bi.
Waa.
Sànni ma kii mu sànni ma 1000 francs ne ma joxal keneen ki mu dem jëndali ma jus ci bitig bi.
Waa.
Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Man it ma jox jeneen jànk bi mu dem, ma tëj buntu bi, mu sëppaat boppam ne ma kaay. Waaye bés ma yéeg, maa ngi fekk saa waay ñàkk tooy xepp muy rek. Ma ne ko: "Tonton, ça va? Dangaa naan ba pare?" Ma yóbbu kaas bi, mu ne ma waa jëlal. Ma dem ba ñëw, mu ne ma kaay, naka kii bi, liggéey bi méttiwul si yow, affaire yooyu noonu, boo bëggee tamit mën naa wax ak madame mu yokk salaire bi de. Ma ne ko non, non, garaawul, parce que li ngay fay moom ça va. Bëgg a wàccaat, mu ne ma doo ñëw toog nga maaseel ma sama tànk yi, parce que instant bi moom dama xaw a sonn. Ma ne ko ah bon, dérangé wu la? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko ñëwal. May besi ma mu kii mu tëdd noonu ci fauteuil bi, xam nga bureau bi am na fauteuil.
Naa leen une minute de silence de YouTube, tapote leen. TikTok yéen tam lay léegi ma une minute leen. Gis ngeen ni ngeen fi bëree 5000 personnes, du ngeen tapote live. Yéen laay une minute tey, YouTube na leen gën demin. Yéen ñaan ñëpp laay une minute. Ñëwal ma chérie, baal ma.
May besi ma koy bësal tànkam yeeg yooyu rek. Mu commencé di ma raay ak mais non seulement may gis yaram bi mel ni luy xaw a lox noonu, xam nga. Muy kii ma koy bësal, mu may raay affaire yooyu noonu. Ma ne ma toog, man ko tonton looy def nii? Mu ne ma mënatuma xaar.
Ma ne ko luy lool? Ma ne ko mais tonton, man xameewu ma la lii pour lan la? Xam ne man maa jël àndalaa bi def ko ci café bi, def comme si ku deful dara.
Waa déedéet, xaaral, problème bi mooy yow ban dose, mbaa defoo ci lu bëri?
Ah, man damaa jékki-jékki rek sotti kaas ba muy kii rek, ma def café bi yut ko. Def naa de.
Ay.
Def naa, ma yut ko café bi, maay besi. Mu jékki-jékki ni ma kiyee noonu rek la ma songee, maay besi, ci fauteuil bi. Maay besi, maak moom kërti kërti, dokki kiyam yi, document yeeg yépp, bureau bi jaxasoo. Maay besi, mu may def yoo xam ne barke yeneen bi, maay besi, billaahi fenuma. Topp ma di ma di flirter ak man, di flirter ak man ba bëgg àgg sama kaw. Après foofu noonu, xam nga, ma jël aw ma sexal ko awra bi, def ay affaire, maay besi. Mu pare ne ma après da ngay kii, da ngay arrêté liggéey bi. Ma ne ko non, non, mun ma arrêté. Yaa ngi dégg, maay besi?
Waa.
Gis nga bureau biñ ko doon kii, affaire yépp jaxasoo ci suuf, daaneel nañ yow yépp. Ni ñu defee noonu rek, beneen jànk bi sone. Maay besi, man nag ma gàddu sama silip ak samay affaire di wàcc ci escalier. Damaa daw bu daanu, damaa ñëw rek jubal ci salle de bain bi, so jël sarve daw ubbil jànk bi. Mu may xool ne ma lan la, kii la, affaire yooyu. Ma ne ko ndoxu jën bi moo tuuru sama kaw. Moom it mu reetaan ne ma xamoon naa ko, yow nga ëppal. Dem ne ma xaaral ma yóbbul ko. Ma ne ko non, non, neen nga tegal ko ci salle bi. Maay besi, mais maa ngi tiit. Waa ji, ah, bu fi même bu fi kii bi nekkul, daf may xoole ay bëti kaay, affaire yooyu noonu. Jour boobu noonu li ma wan, sama yaram bi yëpp di metti, maay bes, billaahi. Ma jëlaat kii bi, dugalaat ko nànk. Mais après man li ma jaaxal mooy bi may defaraat néeg bi, dama gis ne dañu déplacé biteel bi, gisatuma foofu dara.
Oui, te kii inventé wul de, parce que histoire am bi dafa lucide. Kii moom xaw ma kuy fen, waaye kii fenul. Histoire bay liis, amul dara luñ fi inventé, parce que li mu wax lépp dafa tegu, dara hésité wu fi. Waaw, waxuma loolu de, kon moom eggul sa kaw.
Àggul sama kaw de, waaye xaw naa kii nii, xaw naa dindi sama coppiret bi ndax ma ci rëy mel ni ku xiifoon, jàpp sama ween yi di ko def ñoo xam ne. Mais actuellement ne daf ma proposé ne ma naa arrêté liggéey bi, yaa ngi dégg?
Waaw.
Comme que man dama bëggoon mu dox, comme que man dama bëggoon mu doxaan ma rek, mooy loolu. Te aw sama patron bi tellement que dafa fermé wu, doo ko ñemee wax yooyu. Moo tax man it ma jaaralee ko ci àndalaa bi.
Moom dafa bëgg nga arrêté liggéey bi avant àndalaa bi wala après àndalaa bi?
Après àndalaa bi.
Pourquoi mu bëgg nga arrêté liggéey bi?
Ndax ñu gën a nekk à l'aise. Nee na
Pour mu mën a génn ak yow à l'aise daal.
Waa, loolu la ma wax.
Ah.
Waa ji soo fu demay besti ba pare dafa yor.
Yow man daa.
Ay besti, lii laa def de.
Ñaata at nga am, ma chérie?
Am naa 22 ans.
Yow, xalaat bi foo ko jëlee? Wala daa ñëw sa xel nii ci saa si rek, réaction impulsive la?
Daa ñëw Direct, daa ñëw directement nii ci saa si. Kenn xelalu ma nag.
Àndalaa bii de, waxuma la dara, waaye ku góor kooku journée boobu kiiwul nekkul. Àndalaa bi boo ko jëlee te laalante woo, dama ne la doo nekk. Foog awra glissé, sinon da ngay mel ni ku ñu xabtal, doo nekk. Àndalaa bee foor, waxuma la ak moom mi nag dosé wu ko sax, moom daa ñëw rek juutal butéel bi. Moom moo yey changé ko, xam na li tax. Xam na li tax mu changé butéel bi, parce que yaa naan na ko, xam na effet bi àndalaa bi, xam na ne yow mii yaa jël àndalaa bi defal ko ko, doful. Moo tax ba nga ñëwaatee fekkoo ko fa, mu changé ko. Xam na li nga def. Am fit nag mënul weesu kii li mu def nii. Waaye yow dangaa am chance parce que kii dafa mën contrôler, moo tax siifu la. Bu doon keneen da lay siif, parce que àndalaa bi ni muy def moo ëpp doo ni mu lay def. Boo ko xasee ba naan yow, ni mu lay def, maa subxaanallah. Laalante bi booy laalante da ngay mel ni yow ku ñu possédé, da ngay mel ni ku keneen nekk sa biir yaram, tellement que Bii dafa fort de.
Non, après dafa mel ni ku tàkkalikoo ak sa goom, yaram bi du dox noonu. Man sax mujj bi dama xawoon.
Moo tax ma ne la sa patron bi daa am contrôle ci boppam, wala police lay xalaat wala yooyu. Bu xamee xalaatee ne peut-être yow ku capable nga, wallaahi du ko kii, parce que danaan kii bu ma ko sàkkoo dina ma andil problème, wala mu xalaat di la ëmbal ak yooyu, parce que foofu fu muy jëlee ay kawas ak yooyu pour sol ko pour soq la. Waaye am na maîtrise de àndalaa bii nga naan ko rek te soqante woo lu doy waar a ngi noonu. Da ngay mel ni ku sa àdduna fii lay yem tey. Subhanallah. Yow moom.
Man de keroog laa xam efficacité.
Wuyu ma, xaw ma efficacité, xaw ma lan sa lii arrêté ko. Yow dangaa am fit yow. Yow li ngay defi gi ñëwagul 22 ans.
May bessi nag, may bessi nañ waxtaan. Damay liggéey ci kër gi, gis naa ko intéressé na ma, tax dama fas yéenee samp nag. Man déjà man jabaram ji tiituma ko, ragaluma ko, man lay bàyyi ci kër gi man ak beneen jànk bi. Yaa ngi dégg? Gis naa lu ma bëgg kay. Ay bessi faaw ma dem ci ba mu jeex de.
Ok. Wuy ma, lan lañ wax, loo xamul kañ lay jeex, boo ci nekkee na neex, demal. Jabaram ji moom xaw ma mu ngi fi, xaw ma nekk fi, waaye gis nga kii nii. Ndulli ko bañ koy toggal xewer ba pare nga génnee ko sa kër. Min daane min na daale doy ñii ñooy yàqal seen morom yi. Xam nga ne lii ñi ko dégg ñi am mindaan ñëpp tey la ñuy teg choc seeni mindaan. Kii yàqal na leen yéen ñëpp. Kii boo ko déggee sax xam ne kii bëto ko ragal, waaye moom ragalul bët, kii la bët ragal nag. Pourquoi?
Benn femme dañoo jëloon appartement.
Mais dindil haut-parleur bi parce que mu ngi def écho.
D'accord, yaa may dégg.
Waaw.
Sama benn xarit, man ak samay yenn xarit ñoo jëloon benn appartement si lendemain kii bi, Korité bi.
Korité, waaw.
Ma gisante fa benn xale bu jigéen. Ñett nañ sax, mais dama ñëw, maa mujjee ñëw si appartement bi, ñëw arñe, ñëw toog si jàpp sama ñaambur.
Waaw.
Xam nga ku nekk ak sa chambre, ma dem toog sama chambre, xale bu jigéen bi fekk ma fa. Ñu waxtaan noonu ba jékki-jékki rek sekk man ak moom. Mais lenn mooy sama problème, dafa fekk xale bu jigéen bi ma sekk ak moom ba léegi mooy ba jàpp day bëgg di ñëw à chaque fois si man.
Wuy ma, da nga def écouteur, déggantal bi dafa jafe.
Non, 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 def ma écouteur, dina naa ko.
Waa, nga ne ba nga seqee xale bu jigéen bi ba léegi.
Xale bu jigéen bi day ñëw tout le temps, day ñëw tout le temps, te man mënuma koo muñ. Te bëgg naa ko bàyyi, mënuma koo bàyyi, moom tamit mënuma bàyyi.
Waaw.
Loolu kay laa bëgg ko nga conseillé ma si xool nan laay def. Parce que man bëgg naa ko bàyyi, mënuma kaa bàyyi.
Xarit, lii loo bëgg ñu wax la ci, xarit? Lii loo bëgg ñu wax la ci? Yow sa bopp nee nga moom munul bàyyi, yow munoo bàyyi. Ñaataat nga am yow?
Décision pour bàyyi ko, mais man saa bu dee ba bëgg koo bàyyi rek, moom mooy ñëw fekk si ma.
Ñaataat nga am?
Man j'ai 23 ans.
Am nga liggéey?
Man damay liggéey, ah.
Mënal nga sa bopp?
Man mënal naa sama bopp kay.
Waa, lu la teree nga def ko jabar, wax ja tani ji wasaa?
Man nag jël moon intention pour jox ko def ko sama soxna. Passe-temps rek laa ko jàppe woon moo tax. Allo.
Léegi man loo bëgg ma wax la?
Man ka dama bëgg nga conseiller ma.
Ah déet xarit, ma wax dëgg Yàlla, jàng yi ci boppam man maa ko mënul zikar ba mu jeex, parce que sama loxo yee kuuñ actuellement. Takkal nga ne déedéet, jëluma ko woon pour takk, bàyyil, mënuma kaa bàyyi, mais fan laay taxawee man, sérieusement?
Man de moom saa mu jëlee décision dem ba koy waaj a bàyyi rek, moom mooy ñëwaat.
Wuy ma, wàccal, am solution ba pare nga coofe nag. Kii mu coofe ci xale. Wàccal si suuf, acca. Fa efficace de. Sa borom kër bu ko naanee, awra bi day dëgër ba jaaxal, moom ci boppam da koy jaaxal bu fekkee xamul ne loolu la naan. Allo?
Allo, oui.
Allo?
Allo, oui, ça va, noo def?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
May besi, dama amoon benn question wala bëggoon laaj. Pour nga def ma si ay explication wala benn conseil.
Waa, vas-y.
Daam ko ma gis benn grand mu neex ma trop, ma bëgg ko. Mais daf ma wax ne daa am kum nekkal wala dafa am kum jox parole am daal ba pare.
Ok.
Te man bëgguma ko bàyyi, moo tax ma ne xaaral ma laaj la loo ma si conseil si loolu.
Waaw, mais cela veut dire que bëggul nekk ak yow xarit. Yow moom moo la neex, mais yow doo kii wam gën a gën naka jaraloo ko mu bàyyi ki mu nekkal nii.
Léegi man damaa bëgg mu bàyyi ko mu nekkal nekk ak man.
Waaw, mais loolu munta ne parce que wax na la ko, ma chérie, loolu munul ne. Xanaa danga koy dem sëriñtu kon bu boobaa.
Non, sëriñtu moom doxuma si.
Waaw, moo tax nag ma chérie, moom fu mu ne nii wax dëgg Yàlla tollogoo ko foo xam ne day bàyyi kii ku gore la. Ah, xoolil feneen ma chérie, ba jàmbur wàccal gaawal. Bàyyi leen forcé mbëggeel. Nee naa leen jigéen du bëgg góor ba góor moo la war a bëgg plus que yow li nga bëgg ko góor ki. Lii pour lan la? Lii pour lan la? Bëgg ko góor ki ba moom mu ne la am na ku ma nekkal. Wax dëgg Yàlla nga ne foog nga ne ko foccet ci ay loxoom. Xanaa danga koy sëriñtu pour jël ko ci ay loxoom. Oui, coof la de, wax dëgg Yàlla dafa teel a coofe ci xale te juddoogul kii bu fi yéegaat. Am na ñoo xam ne ay reetaan lañ ma def. Dañuy jël, xam nga lan la ñuy def? Ah ii yow de tuuti ma bloqué la. Nuñ koy waxatee, am na ñoo xam ne dañ may laajte. Non, sama xarit, jaru woon ngay supprimer sa message parce que gis naa li nga bind, gis naa li nga bind. Moom day laajte ba xam abonnement bi mu jël 2 euros yooyu mu jël 2 euros kese de yi mu jël abonnement, day laajte ba xam boo fayee 2 euros benn yoon kese ngay fay daal moom pour toujours. Kii moom vrai sénégalais la. Moom day laajte ba xam abonnement bi ngay jël 2 euros kese, 2 euros de, ndax day laajte ba xam pour toujours la, benn yoon rek ngay fay war par mois nga koy fay. Bu ma la naree tontu, Yàlla nañ ma suuli. Yàlla min tiim xam na ne bu ma la naree tontu fii ma toog duma fi jug parce que dinañ ma suuli ji. Gàtt xel yaa ngi ni. Kii xam nga narul jël abonnement parce que kii boo ko naan par mois la muy mu dootu la seetaanati sax parce que waaw, n'importe quoi. Day laajte ndax par mois la. Xarit, génn live bi nay ngeen trop. 2 euros abonnement, 10 euros ñu wàccel la ko ba 2 euros. 2 euros sama xarit, 2 euros muy ñaata? 2000 xaw ma ñaata lay, 2000 xaw ma 1500 xaw ma 2000 par mois ngay laajte. Man na lay tontu, Yàlla nañ ma suuli yow. Non mais lu doy waar a ngi noonu. Sénégalais yi na ma sonn ci seeni mbir. Merci beaucoup Fatima, Fatimata. Nee na kañ la commencé? Oumy Diallo, xanaa xamoo woon ne damay live. Man bu ngeen bëggee xam damay live ou pas, dee leen xool samay statut. Parfois bu ma liveul dama koy def samay statut TikTok. Bu ma liveul loolu dee leen ko xool, dee leen vérifier samay chaque jour que Dieu fait, dee leen vérifier samay statut. Foofu laay def. Bu ma demee bay live, naruma live sax, xoolal sama statut di nga dinaa ko def coûte que coûte. Moom statut bi dinaa fa def ba xam damay live ou pas. Live tey bi annoncé naa ko démba. Ba ma xamee ne duma live démba, ci sama statut TikTok laa ko def pour ñi nga xam ne dañuy seetaan TikTok topp katukaay. Allo?
Allo, Mbaye Bessi.
Deuxième femme là. Sama wujj nag dafa nekk di ma liggéey, di ma liggéey.
Kan?
Sama wujj dafa nekk di ma liggéey.
Sa wujj, waa lu tax mu lay liggéey?
Parce que bëggul ma, bëggul am wujju, dafa fiir.
Ah, bëggul am wujju te sëy nga ba pare, luy problème?
Waa léegi nag man dama nekk nit koo xamante ne nii luñ may def dama koy gis.
Waaw.
Luñ may def dama koy gis, te aussi képp ku ma def dara day dellu si moom, te man xam naa ne moo ngi si ay jafe-jafe à cause de li may def. Léegi nag xam naa ne su bàyyiwulee, soit moom sëyam moo nar a tas wala dina dee. Léegi nag dama doon laaj, dama ko bëgg oo wala ma message ko prévenir ko wala ma bàyyi ko noonu mu continuer.
Bàyyi ko mu continuer.
Bàyyi ko mu continuer.
Bàyyi ko mu continuer. Bis buñ la suulee boobaa après nga arrêté ko, dégg nga?
Bés buñ ko suulee moom.
Yow, bis buñ la suuli jee yow.
Man kay duñ ma suul.
Non, dinañ la suuli. Bàyyi ko mu continuer rek. Bàyyi ko mu continuer di la liggéey, di la def lu bon ba bis yow buñ la robijee boobaa nga ñëwaat ne ko bàyyi liggéey gi nga may liggéey comme léegi dee naa, dégg nga? Wàcca sama live. Non mais déggal ma Xadi moom, Xadi dambal moom du wàññi mukk, day yokk. Mu naan daal dafa war a neex si. Yow yaa koy wuy ma, wàccal yow, yow wàccal gaawal kii.
Maa ngi wàcc.
Wàccal kay, yow kay bu fi traîner muy maa ngi wàcc noonu. Non mais sérieusement, hey, àndala bii moo tax nee naa leen soxlawu leen ku leen ko testel. Man maa ko testé ba xam ne àndala bii wóor na kii maye. Nee naa sa borom kër bu ko xasee ba naan, soxlawul nga naan ko kaay ci lal bi, soxlawul nga moom ci boppam. Boo yéexee mu siif la, laa lay wax nii, boo yéexee mu siif la. Àndala bii pare woon naa ci publicité bi de, Serigne Nandi te xam na ko, pare naa ci publicité bi. Mais boo gisee ma ciy waxaat, ragaluma ko publicité parce que dafa efficace, dafa efficace. Yàlla mu ñu tiim xam na ne nii ma ciy waxaatee nii, man pare naa publicité bi, mais man la neex ma ciy waxaat parce que dama bëgg ngeen jënd ko. Yéen ñi am problème seen borom kër gaaw a daanu et tout ça, jënd leen ko. Jëndal sax benn bouteille nga test sa xarit, di nga gis. Testel ko sa bopp. 25 000 lay jar, 25 000 francs lay jar. Foo mënti nekk ci àdduna bi, comptel 25 000, nga yor dollar, nga yor euro, nga yor beneen monnaie, 25 000 ba mu mat franc CFA nga jënd ko. +221 mooy numéro bi, +221 77 478 12 12 mooy numéro àndala buri bi. Comme pataas moo tax nga dugal ma ci biir pataas bi nii. Ok, xaama ñëw bloqué la yow le king. J'aime pas sama kanam gi daa toll ne pataas. Ok.